Coly Faye génn na. Coly Faye numéro 2 génn na. Gaa ngi si suy xorom. Yow bi saf na sàpp ak xorom. Ah, mystique si làmb kenn mënu ko si dindi. Aada la, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Oh, combat bi dina doy waar. Coly Faye 2, Ada Fass. Oh, bi combat préparation. Eh, Coly Faye 2 simeeku na. Ñu xool état de forme Coly Faye 2. Oh, papa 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 papa. Coly Faye 2 simeeku na. Coly Faye 2 simeeku na. Mu ngi raxas loxo yi, am na lu muy jàpp, mu ngi sëlmu, mu ngi laal boppam ja naan na. Am na luñ ko jox. Coly Faye 2 am na luñ ko jox. Ada Fass moo ngi si ay butéelam, moom simeekoogul. Ada Fass moo ngi si ay butéelam, simeekoogul. Ah, Coly Faye 2. Ah, la Baye Fall. Ah, la Baye Fall. Ah, la Baye Fall. Mel ni Ada Fass simeeku na wala Ada Fass simeeku na. Ada Fass simeeku na. Ada Fass simeeku na. Tey waa ji xorom na stade ba mu saf saf. Ana Coly Faye? Coly Faye ngi ne la may seen. Am na ay gàllaaj yu koy andil. Numéro 2 bi moo koy andil ay gàllaaj. Numéro 2 bi moo koy andil ay gàllaaj. Coly Faye, jógal si wetu Ada Fass, jógal boor boobu. Coly Faye traite bee tàng. Coly Faye traite bi dafa tàng. Coly Faye, combat bi consigne lañ koy bëree. Coly Faye, combat bi boo ko bëree xool rek am lu la naqari. Coly Faye, combat bi stratégie koy daan. Ñoo ngi si dernière bouteille yi. Ñoo ngi si dernière bouteille yi. Ñoo ngi si dernière bouteille yi ba léegi Ada Fass simeekoogul. Ada Fass, bu temps bi jeexee rek ñu commencé décompter di dagg sa xaalis. Ada Fass, da ngaa sangu. Ada Fass, da ngaa sotteeku say gàllaaj. Ah, kii menacé na numéro 2 bi, menacé na Ada Fass, nee na ko dem lay rendi. Ah, cey bi làmb. Ñu xoolaat biir géew bi. Ada Fass am na yeneen téere yu ñuy andilaat Coly Faye numéro 2. Am na ay yeneen téere yu ñu koy andilaat. Am na ay yeneen gàllaaj. Ay combat xale yi léegi. Ay combat xale yi léegi. Ay Coly Faye 2. Ay Coly Faye 2. Ay Coly Faye 2 mu ngi wis rek. Ay Coly Faye 2. Coly Faye 2, combat bi tey moo koy gagné. Combat bi du fukk moo koy gagné. Am na lu xew fële de, am na ku ñu jàpp fële. Parce que loolu am na ku ñu jàpp. Ñu ngi koy yóbbu. Ñu ngi koy yóbbu. Coow li bari na fee de. Coow li bari na fee, bu leen yàq sunu journée bi. Doucement rek, ndànk rek, discipline rek. Discipline rek. Mais li ñuy duggee dañuy wax rek, journaliste yi ñooy feesal kii bi, géew bi, mais parrain yi tamit li ñuy may si parrain yi ñu dugg ci biir géew bi dafa bari, dafa bari. Géew bi day mujj dem ba xajam. Présentation drapeau jarul lii. Présentation drapeau, yaakaar naa parrain bi rek ak ñaari bëri war nañ ko mën a nekk.
Mais lii di dugg si biir géew bi dafa bari, dafa bari. CNG war nañu jóg si lii, parce que lii bokk na si luy yàq làmb, bokk na si luy guddeel làmb. Waaw, présentation drapeau jarul ay 1000 personnes di dugg ci biir géew bi. Bu CNG interdire ay fumigène, interdire ko yeneen yi, yii la war a interdire. Waaw, parrain yi ni ñuy duggee ci biir géew bi dafa bari. Ñu xoolaat ci biir géew bi, ñu xool ci biir géew bi. Ada Fass dafa bëgg wër, mais Coly Faye 2 daa bañ. Coly Faye 2 nanguwul. Ada Fass a ngi wax leket bi si bopp bi. Ah, combat bi lamb ak mystique. Khadim Ndiaye un dugg na, mu ngi wax ak Coly Faye 2. Khadim Ndiaye un dugg na, ndeysaan. L'arbitre Babacar Diop mu ngi ñëw di wax ak Khadim Ndiaye, nee na Khadim Ndiaye génn. Khadim a ngi exécuté wu, ndeysaan. Khadim Ndiaye mu ngi exécuté wu. Ah, ak discipliné, musul yàq làmb. Même bu muy bëre du yàq làmb. Khadim Ndiaye un, ndeysaan. Khadim Ndiaye un génn na, mu ngi wax ak Alla Gueye, mu ngi koy soufflé Alla Gueye, mu ngi koy soufflé Alla Gueye. Lan la Coly Faye 2 war a bëree? Khadim Ndiaye mu ngi dellu ci biir géew bi. Khadim Ndiaye mu ngi dellu ci biir géew bi. Xanaa Burxaan lay waxal. Khadim Ndiaye xanaa Burxaan lay waxal. Mu ngi wax ak Burxaan Wade, mooy manager Coly Faye 2. Burxaan Wade bi mooy manager Boy Niang 2. Khadim Ndiaye mu ngi wax ak moom. Khadim Ndiaye dugaat na ci biir géew bi. Khadim Ndiaye dugaat na ci biir géew bi. Am na ay kàddu yu mu bëgg sànni Khadim Coly Faye 2. Am na lu mu koy dee. Am naa mu ngi koy ne Coly Faye, combat bi tey la laaj. Coly Faye, bul yàqam sa combat. Coly Faye, déglul sa adversaire lu muy andi. Coly Faye, Ada Fass moo la gën a nekk xale. Coly Faye, bu la fougue de jeunesse yóbbaale. Coly Faye, bul jéem a corriger ki nga xam ne mooy Ada Fass. Ah, Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye génnewaat nañ ko. Tam CNG génnewaat na ko, mais mu ngi génn. Khadim Ndiaye ngi génn, ndeysaan. Deretu mbër bi la, dañ koy comprendre. Rakam, jarbaatam, doomam mooy bëre, ndeysaan. Khadim Ndiaye, le boucher du dimanche, génn na. Ba léegi ñoo ngi ci biir géew bi, ñoo ngi ci biir géew bi ba léegi. Am naa dans quelques minutes rek le grand combat entre Ada Fass ak Coly Faye 2. Arbitre bi sifflé ko, fekk ñu dégagé aire de jeu bi, dégagé enceinte bi, parrain yi génn ak ñi mu àndal. Ñu jox la rendez-vous ci kanam ci diggante Ada Faye 2, Ada Faye ak Coly Faye 2.